Là, on vient de tomber sur un jeune rappeur du nom de Blem Pro qui a été le finaliste de Flow Up et de Hip Hop Feeling. Là, il vient aussi, moom tamit mu fekkee journée bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, wax ñu lan moo waral teewaayam ak genre naka lay dundee kiiw ci UCAD.
Yow, maa leen di siyaar bu wér. Maa la Blem Pro, boy bu ndaw, rappeur bu mag, yaa ma gën a xam. Tey ma ñëwoon UCAD pour assister ndogu yi, nekk affaire boo xam ne ñu ngi koy rafetlu trop en tant que humain, en tant que des jeunes yoo xam ne xam nga dañu gëm suñu diine, xam nga nekk weer boo xam ne weer bu sell la. Tey ñu ñëw pour soutenir suñu frères yi, suñu sœurs yi si événement bu nga xam ne ñu ngi koy teg fii au niveau de UCAD.
Ñu dégg jot nañ ma wax que ni boo amee say kii nii, nu mu tudd, say compétition, xale yi dinañ def seen mobilisation, ñëw seet si la, ñëw encourager la. Naka ngay dundee mbégte boobu?
Waaw, mooy lu may wax rek, damay tëgg chaque instant, ñëpp xam nañ ma si compétition yi, te waa université gis nañ carrément nu ñuy taxawoo Blem si sama événement yëpp. Dañuy jëlee fii ay car, def seen déplacement ñëw. Donc moo tax affaire yi bi ma gisee affaire yi nii mu nice, yu wax ma ko, man tamit ma déplacé wu ñëw pour soutenir leen, parce que nit tamit loolu la war a mën a jariñ nit quoi, entre humain. Xam nga dañu war di am ku ne di am jotu moroomam quoi. Te gis naa ni bëgg nañ ma, xam nga man tamit dama leen di delloo loo boobu quoi, for real.
Sinon naka carrière bi, comment ça évolue? Ci ban domaine nga, ci ban niveau nga tollu instant bii nii?
Waaw, mun naa ni toll naa si niveau bi nga xam ni bokk na si niveau bi nga xam ni moo gën a essentiel si sama carrière. Maa ngi préparé ay projet, jóge naa si ay compétition, donc sénégalais yi ñu ngi may xam, gars yi ñu ngi may xaar si yeneen affaire yoo xam ni xam nga il faut ñu liggéey. Ñu ngi si niveau bi nga xam ni moom la ñu war a percer, war a génne ay affaire, imposer suñu bopp si game bi quoi. Mun naa ni niveau boobu moo gën a metti tey nii nii, te ñu ngi si, ñu ngi liggéey, ñu ngi préparé projet bi. Bientôt incha Allah Yàlla dina si def jàmm, ñu génne ko, xam nga gars yi gën a gis ni liggéey bi mu ngi gën a avancé quoi.
C'est un jeune pétri de talent, nañu ko bàyyi xel, ñu daal di koy teg loxo mu mën a continuer wéyal liggéey bi, continuer di bégal ay fansam comme ni mu koy defee. Yàlla teg ko loxo ci concours yi aussi pour que tout puisse se passer bien pour lui. Blem, ñu bàyyi la nga kii ba si kanam.
Waaw, kon baax na, yow tamit maa lay sant di la gërëm.
Waaw, lay jaajëfal si teewaay bu baax.
Waaw, ok, merci beaucoup, interview bi am na solo, jaajëf gars yi.
Jaajëf waay.
Ok, jaajëf.